Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Daal di wax nag lu jëm ci grève bi nga xamante ni depuis 2 fan ci tey ñu ngi koy amal ci réewum Sénégal, taggatémbel dem beeg dikk bi. Buñ sukkandikoo ci li ci mujj a xew nag, Gora Khouma sànq daal dina yëkkati ay kàddum ci rajo Futurs Médias, daal di xamle moom kile di secrétaire général de Union des transports routiers du Sénégal. Moom Gora Khouma nag def na tolluwaay ci li nga xam ne moo xewandi, dellu si waat ne démb bañ dooree grève bi, kile di Mansour Faye daal dina leen woo ngir ñu daal di daje. Ñoom nag liñ ko waxaloon doonul yow képp kootu dong lañ war a waxtaanal, parce que juróom benn ministère ñoom ñoo seq mbir mi lañ war a dajeet. 10 ak point ak benn yoo xam ne teg nañ ko ci table ji muy seen revendication, ñu daal di ko matal. Gannaaw loolu nag tey jile it woowoon nañ leen pour ñu dem waxtaan, ñoom ñu ne ba tey it duñ dem bu fekkee juróom benn ministère yi yëpp mënuñoo dem dajee jeeg ñoom, parce que bu fekkee dem ak Mansour Faye am na loo xam ne dajale woon nañ ko ak ñoom, ñu signé woon ko, buñ demee ci way takk der yi nangu ñoo jëfee loolu, ndax ñoom loolu concerné wul leen woon. Moom Gora Khouma nag li mu mujj xamle mooy jamono ji sax dem nañ ba di jàpp ñenn ci ñoom te arrestation yi mu ngi wëy. Kon nag grève bi duñ ko dakkandaleegum tànk amuñu lu jëm ci seeni points yi nga xam ne moom lañ doon sàkk nguur gi daal di ko jëfee. Fekk amuñ ci lu leer ñoom duñ bàyyandi grève bi. Kon grève boobu dañ koy wéyandileegum buñ sukkandikoo ci Gora Khouma mi nga xamante ni moom moo daal di yëkkati le kàddu niki sànq, moom mii di secrétaire général Union des transports routiers du Sénégal, moom Gora Khouma.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.